Rond-point Liberté 5. Itinéraire bi nag dañu ko changé de dernière minute, ndax itinéraire bi moo nekkoon école normale ak fi nga xamante ni moom mooy rond point Jet d'eau. Donc finalement rond point Jet d'eau la ñu démarré egg si fi nga xamante ni moom mooy rond point Liberté 5. Gis nga Karim moom moo nekk noonu ci kaw marche bi nag. Voilà, nit yi ñëw na ñaa. Voilà, ñu jéem a xool nu ñuy jege li nga xamante ni moom mooy public bi.
Maintenant, le premier protocole. On prie d'abord.
Voilà, ñu jéem a xool. Voilà, ñu jéem a xool, ñu jéem a jël quelques réactions, parce que ñoom nee na dañuy Ousmane, ñu jéem a jël quelques réactions en attendant ñuy jege li nga xamante ni voilà moom mooy camion bi. Di leen fàttali nous sommes toujours en direct fi nga xamante ni moom mooy rond point Jet d'eau. Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma. Voilà ñu waaw, mais ma.
Waaw, tey moom Bésu bandi bu jotee rek da ngay ànd ak ñoom def yëfi bandi, ndax boo da ngay def yëfi wëyu, parce que ay wëyu, yëfi wëyu la ñuy def, ay dictateur lañ.
ne mars.
Mais nag ñi ngi sant nag Bamba, ndax bu dee bii mooy première am mu accordé marche bi, dañ koy sant di ko ci gërëm te di ko wax nag na ko continuer nii. Bu bee waa ji defoon nu mu tuddati ka nekkoon ca Laay Wàdd, waaja nu mu tuddati yow kii Ngom, arrêté Ousmane Ngom bi, yaakaar naa ne dina ko dindi. Def naa loolu lañ koy doyee, waaye doyee wuñ ko pour muy bundu xataal Sénégalais yi. Maa ngi dégg na ñuy laaj livre solution bi, bu leen ko namm, ndax livre bii délivré sa Afrique a ngi ñëw. Wax ma la Sénégal de, bii délivré Afrique mi ngi ci yoon bi di ñëw, te bu yegg see neex li Macky Sall di togg la Diomaye waxoon. Xam naa li Macky di ruumandaat, lii muy ruumandaat a ngi nii, mooy livre bi sauvé Afrique, di def lu neex Afrique, di def lu neex Sénégal. Amuñu lu ñuy wax yéen, xam nga lu ñu leen di wax, ngeen dégagé. Nit ñi dañ naan Ousmane Sonko dégage, dañ naan le gouvernement de Diomaye dégagé. Amaloo leen ñu njëriñ. Panier ménagère cher na, courant cher na, ndox cher na, location cher na, sëy yëpp tas na ndax dépense. Góor ñi amatul lu ñu jox seeni jabar, yaay yi amatul lu ñu jox seeni doom. École dafa tijji, kenn sentiru ne école tijji na. Yaay yëpp a ngi jooy, fëgg jaay sax amatul, ndax yaay yi ba àddinay baax fëgg jaay lañ daan dem di jënd seeni doom, mais ren fëgg jaay amut, kenn amul loo jox sa doom. Yow
Itinéraire bi ñu changé dernière minute noonu.
Non, gouvernement bi liñ ci def mooy xoxatal Sénégalais, mais Yacine Fall ñu nawloo wuñ ko, ndax deful épreuve fa mu nekk bay mën a def épreuve justice. Juge yi nag kenn moomu leen, loi la ñuy wax, te seul le droit doit être dit. Et hier, avec le dossier de Barthélémy Dias, on n'a pas senti la droit, plutôt le droit. Sentiruñ ko, sentiruñu droit bi démb ci dossier bi, ndax si le droit était vraiment dit, Barthélémy Dias dañ koy delloo maireem. Barthélémy Dias dañ ko waroon a delloo maireem. Bien vrai que bëggu ko, mais dañ ko waroon a delloo maireem. Mais li ma lay wax rek, Ousseyn, tey du bésu wax. Xam nga bésu lan la? Manifester ak defante. Livre bi am solution mi ngi ñëw, incha Allahu rabbi, te du yàgg dara. Bon, ah, xëy na juge bi dafa xam lu ñu xamul wala dafa doon lu ñu doonut, parce que buñ nee nit dafa feebar, war nga koo bàyyi mu ñibbi dem faju ji. Ku xam Farba Ngom, ñaari jeegam neew fi, ay doomam ne fi, personnalité mayu ko mu daw, personnalité mayu ko mu tappale. Ku ne gis na ki fi tappale, ki fi tappale, ku ne gis na ko. Ku nekk da ngay yaakaar ne la nga def moom la sa morom di def. Farba du tappale kat, Farba du daw, du daay. Ku ko xam-xam ne géwél bu diñ la, kooku tukulóor bu diñ la, kooku doxul ci ñàkk fayda, waxul ci ñàkk fayda. Ah waa, da nga koo dégg mu yuuxu?
Déedéet, jooyul de.
Da nga koo dégg mu wax lu ko naqari? Da nga koo dégg moom ak moromam xale bii juddu barki dem Abdou Nguer, da nga koo dégg mu wax lu ko naqari? Ñu am diñ, am personnalité. Ñoom duñu onku de.
Ñun jooy, ñoom jooyuñu
Jëlal ma madame Dramé.
Yal na Yàlla nangu ziar. Réussite, réussite totale. Te lii, ce n'est que le début du commencement, parce que ku xooloon mobilisation bi nga xam ne bi ñu nekkee ci opposition bi ba léegi, ku xooloon ni ñu daan mobiliser ak tey, nga xam ne les gens
Non, baa ma def ko souvenir rek.
Ndax
xam nga kii chaque vendredi mooy tax du ma liggéey.
Bàyyi ko mu le temps que mu ñëwaat, voilà, ci li nga xamante ni moom. Waaw, maman.
Ma ne ku xool ni ñu doon mobiliser ak léegi, nga xam ne les gens dañu xam ne bu ñu jëlul seen destin en main, Kii daf leen di gas ba mu xóot, daal leen suul. Te nag Sénégal nga xam ne xeex nañu ba am trois alternances, démocratie boobu ba léegi di dox. Du ñu am benn groupuscule de gens boo xam ne dañu ñëw démb dige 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 ba ñëw toog daan ne dañuy xeex démocratie. Loolu mënul nekk. Ils peuvent pas embastiller la presse, ils peuvent pas embastiller la presse. Mënuñu xoxatal Sénégalais yi, parce que fii ragal amu fi. Ñun dafa am ay yoo xam ne suñu gène la nekk. Nous sommes des patriotes et des vrais patriotes. Mënuñu fi wax a wax a wax ba kenn du génn, mënuñu wax a wax a wax ba kenn du wax lu la metti, parce que en 2025 ñu xeex après trois alternances, ñuy tëj ay nit tout simplement parce que dañu joxe seen gis-gis, parce que tout simplement bokkuñu gis-gis ak nguur bi nekk fii. Loolu recul démocratique la boo xam ne gàcc la ci Sénégalais yi. Les gens se sont battus, on a eu des amputés, on a eu des morts, on a eu des borgnes, 80 et quelques personnes dee pour que la démocratie puisse instaurer. Kon duñu xaar ba léegi ñu ñuy reculer loo de 60 ans, kenn du ko nangu. Je vous remercie.
D'accord, Pape Malick Ndour, xaar ñu jël. Grand, taxawul ni, bul bouger, ma jël Pape Malick Ndour, bul bouger. Waaw, man non, maa ngi ñëw. Allo yaa booy, may ma ñu jéem a avancer tuuti, jéem a rapproché ki nga xamante ni yaa booy, may ma jàll, ñu jéem a jël ki nga xamante ni voilà.